2, 1, 0.
Merci beaucoup, amis et fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel suñuy différentes plateformes. Dalati leen ak jàmm. Ma dajeek ki nga xamante ni moo di Pawlish Mbaye, un ami, un frère. Ñu war a waxtaanee actualité. Ku ne xam na ni Sénégal jamono bi Kocc mi ngi rëmbaleew mi, waaye Serigne Issa mi nga xamante ni moom la sunu borom jël ba kanam, mu doon loo xamante ni lu doy waar la. Du ñàkk Pawlish am ci xam-xam, ñu war ci waxtaan ak moom. Tey nag fi ñu ko fekk butigu Jabel la, Jabel Store. Pawlish, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm ju bare bari, mon frère.
Abou Saliou, li leen nuyu yéen ñëpp, ah, sama waa team. Xam nga yéen noonu am na amee team TikTok bi, yéen sama waa team, yéen si internet yi, ah. Di nuyu fii ma bërëb bi nga fekk muy Jamil Store, yaa fekk nga ma fi. Fekk nga ma ci bërëb boo xam ne bërëb bu téléphone la, bërëb bu baax la, bërëb boo xam ne bërëb bu ndaanaan la. Bërëb bu xale la, bërëb bu intelligent. Di nuyu samay xarit, di nuyu ku ci mel ni Ibrahima Xalilu Laay, xaritu Yàlla, nga xam ne ginnaaw Yàlla moom téléphone da koy naan, di ko lekk, di ko xëddee, di ko sëlmoo. Suñ ci weesoo tudd, ku ne xam ne ni caat xaritu yaayam la. Caat a ngi nii ba pare jantal. Ku ne xam ne ni moom téléphone ba ne ko demal jàngi, dañuy bëgguma jàngi, loo bëgg mën ne téléphone. Téléphone da koy opéré, di ko rewle, di ko césarienne. Fii mooy bitigu téléphone.
Macha Allah.
Mooy sport, di nuy xale Jabel.
Jabel.
Sport. Kon na nit ñi, xale yi, noonu leen ngeen xool ba ci kanam, di ngeen xam kuy Jabel ci kanam a kanam.
Incha Allah.
Ok.
Pawlish, ñu wax ci li nga xamante ni moo di actualité. Ku ne xam na ni Kocc teg nañ ko loxo ba ki nga xamante ni doon na ba ma pare.
Waaye baax na.
Kocc teg nañ ko loxo, ñu gis image am, mu nekk un gentleman koo xamante ni peut-être xale yi nee nañ ah nee waa ñi li ñu gis daal nee nañ Kocc la.
Waaw, baax na. Man nag damay wax leen loo xam ne ci affaire awra, man awra duma ci sori. Man duma césarienne, duma rewle, duma jongolaate. Looy wax ci awra dama koy xam. Kii ñuy tudd ci awra tey mën na génn, ala kuli al dina génn, tëj ñu ko condamné à mort far force dina génn. Te bu génnee, koo xoon ci moom lu ñaaw tey, sa awra dina génn. Te ñun ñii yamuñu woon doon taxawaal fu ne la doon dem. Looy wax ci koo xam ne tey muy nu mu tudd, Kocc Barmaak wala Kocc, waxal ci moom lu leer. Man leeruma ba xam moom la, leeruma ba xam moo def lii, parce que man du ma offensé ci lu ma xamul. Ci affaire awra la. Te ñun yamuñu woon, dañoo nekkoon ci showbiz, appartement, néeg, fu ne ñu taxawaale fa. Te ñun bëggoon nañu appel vidéo, face to face, lu ne la doon def ci àddina. Te kii ma gis kuy ñëw ba ci yow génn say awra, kon ñun ñi suñu awra mi ngi ci moom. Looy wax ci moom na nga ko xam.
Kon yow da ngaa tiit.
Képp ku nekkoon ci appartement wala nga nekkoon téléphone di ko manipuler, di envoyé photo, jàppal ni war ngaa mën a tiit moment bi. Barki alxuraanu karim, digg naa li mu yor ci ay colomotive ëpp na 300.
Ay 4900 et quelques.
Ay 4900. Te ñun nitu showbiz matul 4900. Kon yoon na, kon yoon na ñun suñu yëpp, muy artiste yu mag yeeg artiste yu ndaw yeeg. Bu dee moom da ngay taxaw rek mu jël sa awra, kon ñun ñëpp suñu awra mi ngi ci internet bi. Looy wax ci moom, man dama lay wax ñaari baat. Waxuma coow lu ñaaw, gisuma coow lu ñaaw, ñoroo ma, intéressé woo ma. Man daal li muy wax yow ak justice la, li ko justice.
Mais Pawlish, bu ñu xëyoon suba gis say vidéo, Kocc génne ko.
Xamee naa sama awra. Ah bon, ñoo ne ñu génn ñu naan kii la, ñoo ne nga xool ne nii awra ki may awra, da ngaa foog ne man te xam ma sama awra yaa neex. Yow da ngaa dof. Nit ñi yow des fois ñu génne awra boo xam ne ah awra zambien la, ñu naan yow la ko, te du yow, te bu Zambi la. Da ngaa foog ne yow da ngay awra ni mais da ngaa dof rek. Awra ku ne moo doon nit ku ne boo yeewoo xool si awra ba xam nii la ak nii, parce que mën na laa monter génne loo xam ne du yow. Nit ñi Sénégal yi topp, waaye ku ne xam na bosam. Mooy da ngaa dof.
Waaw, ñu ngi dégg ñu naan ay kilifaa ngi ci biir, waykat yaa ngi ci biir, fecckat yaa ngi ci biir.
Déggoo man la, kii ma gis mu yor ay ñaata la yor?
4900.
4900. Kon yow na yor na awra ñu baree bari. Man nag lu may wax ci moom, man damay wax ci yow ñeenti baat yi ma xam ci yow. Xaw ma la, jëm ma la. Te booba tey boobu site internet amul woon, dara amul woon, face to face amoon na nga ñeme. Jàppal ni ordinateur boobu ku duggoon ba ci biir da ngay gis awra yoo xam ne su ko gis da ngay gis awra ku gaañu, awra kuy dund, awra ku feebar, awra ku nekk nu sax police, di nga gis awra bépp, ku nekk police ak ku jàpp ak ku nuy jugé ak ku lépp, di nga gis awra ñëpp. Parce que nag ku yore téléphone ñëpp yor awra ñëpp, di nga gis awra koo xam ne ni nga ko war a jugé suba te awra mi ngi ci moom. Bu dugg machine bi au fond ci bi di nga gis awra yoo xam ne da ngay tal dara sa gémmiñ, ndax nee nañ appartement yi lépp, te ñun ñëpp doon dem appartement meublé yi, ñëpp doon dem.
Non, neel yow yaa doon.
Dégg ko, man dama lay wax, kilifa yi ñoo dàq jël appartement meublé yi. Dama lay wax ñaari baat, Lii nañ ko fi yemale. Buñ ko dakkul yemale enquête bi, yemale vidéo yi, di ngay gis ñu ko génne awra waajuram bu góor, nga tiit ne lii nekk sa awra papa la, te doo xam lan la. Yemale leen enquête bi mu yem foofu. Kii ma gis yor na awra ñëpp, te nag kilifa yi appartement lañ bëgg. Dama la ñaari baat li may wax, xam naa ni koy caaxaanee. Des fois kilifa allo foo nekk, fekk ma appartement diw, te jàppoon ni caméra yaay foofu.
Mais est-ce que tamit des fois du xarit mooy tayle moroomam?
Déedéet, nanu yemale appartement, nanu yemale enquête bi mu yem foofu, ñu koy tëj, ñu tëj ko. Mais damay wax ñaari baat, ñi ngi koy jàpp, mi ngi génn, xol baa ngi tàng, mi ngi génn, mën na génn dem def fii Europe, bàyyi Sénégal, tas awra yëpp, awra yëpp génn. Foo tourné mi awra, da ngay tourné côté bi awra, di nga gis ba gis sa awra koo xam ne sax yow mooy sa mooy ki lay ñaan nga gis awra ci mbedd bi. Damay wax parce que ñëpp a bëgg awra, ñëpp a bëgg, ñëpp a bëgg appartement meublé, ñëpp a bëgg. Da ngay gis kilifa goo xam ne tey day toog këram, du mënta def dara këram, alors fekk ma appartement bii nga dem naka te awra yi fa taxaw di la xaar, caméra yi fa taxaw di la xaar, mu jël lépp denc. Ah, looloo taxoon chantage di am: yónnee ma 1 million, nga koy yónnee, yónnee ma 2 millions, soo bañee mu yónnee la sa vidéo, nga xam ne kii yow la, nga yónnee ko fa force. Ñi mu yónnee ci awra bari na lool. Kon nanu yemee affaire awra bi, nañ ko yemale fii, ku ne noppal, ñu jàpp ko, tëj ko li ñu koy tëj, ku ne jàpp ñàmburam.
Yow mosoo communiquer ak moom?
Déedéet, ci affaire awra mosuma communiquer ak moom, parce que xaw ma ko, xamaanu ma. Waaye man foo xam naa ne xam na ma, man xaw ma ko, parce que man boo nee Pawlish ñëpp ko xam. Waaye damay yëgal ni man su may génn xamee naa sama awra, xamee naa ko bu baax a baax. Mun ma wax nag ni mu mel ak ni mu bindoo, waaye xamee naa ko baax a baax. Su ma ko weddee jàpp ni man la, waaye jàppal ni chaque fois day wax benn wax: kocc bari na ci dëkk bi, te nit ñi xamuñu kocc bari na ci dëkk bi. Des fois nit nekk ak jigéen yore téléphone di ko vidéo, kocc mënta weesu loolu. Des fois nit jël téléphone am kilifa, allo, nekk saalam. Kilifa yi dañu am saal boo xam ne mooy seen saalu bopp. Saal ci lañuy naan ataay, ci lañuy waxtaanee. Téléphone kilifa boo xool, jàppal ne envoyé ma ween mi ngi ci, wala envoyé ma sa sexe, wala envoyé ma kii. Kon kocc mënta weesu loolu. Damay wax ñaari baat, yéen a koy caaxaane. Des fois man bugguma kilifa goom xaalis, viam lépp envoyé ma ween.
Envoyé ma cus.
Cus sa taat, loolu rek ngay dégg. Bu leen seen doom bi bettee, ñu ne envoyé ma kii xar mi wala envoyé ma kii. Man gis naa am na ñoo xam ne seen sàll, seen kër ci kaw toog, envoyé ma, envoyé ma bébé. Xoolal téléphone kilifa yëpp. Moo tax ku sa papa génn àddina, bu sa papa amee xaalis, ku dondu téléphone bi di nga dondu téléphone awra wala ween wala cus. Dama lay wax ñaari baat: ku sa papa génn àddina, jëlal téléphone bi sànni ko géej. Boo yëgee ni dee na rek, yow mi xaritam proche, nekk xaritam dëgg, fexeel ba doom yi. Moo tax ku sa papa génn àddina, bu sa papa amee xaalis, ku dondu téléphone bi di nga dondu téléphone awra wala ween wala cus. Dama lay wax ñaari baat: ku sa papa génn àddina, jëlal téléphone bi sànni ko géej. Boo yëgee ni dee na rek, yow mi xaritam proche, nekk xaritam dëgg, fexeel ba doom yi buñ gis téléphone bi, jëlal téléphone bi tëmbal ko géej. Waaye ku ci jël sa téléphone papa di ko xool, surtout ma papa jom alal, ku ci xool di nga gis ay vidéo yow mës a gis ci àddina. Kon na kilifa yi xam ni dee day am suba, dund day am suba. Ay mag lañ, ay kilifa lañ. Kilifa di nga toll foo xam ne kurus moo war a nekk sa jàkka, kurus moo war a nekk sa kër, kurus moo war a nekk sa téléphone. Mayal ma kilifa gu yor téléphone bu génn, bu bees bu génn, iPhone mu génn, Samsung mu génn, lu bees mu génn ko. Jàppal ne boo ubbee téléphone, contact am lépp envoyé ma wee cus, wee cus sa xootaat, loolu rek lañ bëgg. Dama lay ñaari baat: ku sa papa génn àddina, bu amee xaalis, jëlal téléphone am wala nga yóbbu ko, wala nga boo ko mënta sànni, ngeen di ko fii.
Jabel Store.
Jabel Store.
Mu raxasal.
Mu raxasal ko mu set.
Voilà, Pawlish, dañuy taxaw foofu tuuti, ñu waxtaan ci li nga xamante ni moo di génn àdduna Cheikh Issa Touré, ndax ku ne xam na ni dañ ko jiñoon, Yàlla sunu borom def nag police boobu ba léegi mu koy wër. Démb ñu fekk ko ci benn teen, mu daal di ñàkk bakkanam.
Ëttëru teen bee ma jaaxal, guddaayu teen bee ma jaaxal. Du ma du xam lu ko rey nag, parce que nag mooy yoma xiyaam rek lay leeree. Xaw ma lu ko fa dugal, yoma xiyaam lay leeree. Waaye nit amul kiraama kiraama boo xam ne war naa mën a naaw. Sëñ bi du Superman. Sëñ bi du Jalli, sëñ bi du Jackie Chan. Nit la bu suñu borom baax, nit la bu Yàlla dara jàll. Du sookatu para. Yéegul ci hélicoptère. Fit ni teen bi guddee ak ni mu mel, mu dugg fa. Sëñ bi amul entraînement boo xam ne war naa mën a dugal fa boppam wala war na yëgal fa boppam. Nit ku ne nit la. Te nit bu ne da ngay waxal sa aqulaay taala ak sa dëgg. Lu ko fa dugal ñoruma. Lu ko fa yóbbu ñoruma. Lu ko fa dugal xaw ma ko. Lu ko fa génn xaw ma ko. Waaye dama ni nit Ak foofu ni mu guddee ni mu toll. Yéegul parent. Yéegul hélicoptère. Yéegul ci avion. Du superman. Du jatli. Nit la bu suñu borom baaxal, nit la bu Yàlla dara jàll. Te nit amul kiraama, kiraama ku métti yoo xam ne naaw da ciy am. Li ko fa dugal na xaw ma ko. Li ko fay génne xaw ma ko. Waaye nañu warmaal kilifa. Bu génnee àddina, ñu koy sulli, di ko suul, di ko sulli ci kilifa am njaboot. Ni néew mel. Ñu koy lëmës, warmaal ko, warmaalul néew moo tax suñu borom di ko lëmës. Takk tànk yi. Suul bakkanam ay carton. Takk ñaari loxo yi. Jeng ko, suul ko, ñaanal ko Yàlla xaaree ko àjjana. Tey bëcc ñëw nga sulli ko ci kilifa. Nañ xool Sénégalais yi, ban Sénégal lañ am. Sunu policiers yi ñoom xarañ na xarañ koo xam ne Yàlla may na leen ci loo xam ne ku ci defoon lu ñaaw tey di nga feeñ. Bu dee moo dugal fa boppam dina feeñ. Bu dee duñ ko fa dugal dina feeñ, parce que gis naa seen xarañ. Ñoom amaana jàpp nañ ku ne. Suñ bëggee jàpp lii du mat benn jour, du mat benn semaine. Waaye kii ñu def lii kilifa la. Yàlla may na ko ci daraja ci taalibe, ci tarixa tijaan yi. May na ko ci loo xam ne kilifa bu tolloo noonu nañ ko wormaal.
Mais est-ce que du tuuma gi ñu ko tuumal moo rëy?
Waa ak gos kenn du ko tuumaal. Yenn tuuma yi man leeruma. Yóoruma. Te yëguma. Waaye kilifa la, man ci cadre kilifa laay wax. Ci cadre suul ak sulli fa laay waxee. Waaye xaw ma lu ko tuumaal moom la, xaw ma du moom. Xam ma lu ma xam ci moom. Amaana Yàlla may na ko tur. Amaana suñu borom may na ko mbaboor. Suñu borom may na ko coow. Coow mënta weesu lii ñu suul la. Yow fi la war a suul tey ñu sulli la, bur xool di xool autopsie, xool lu la rey. Man na Sénégal yi bàyyi xel ni kii kilifa la. Kilifa da nga koy warmaal. Ñoom la xiyaam rek la mbir di leeree.
Incha Allah.
Nit mënuñoo xam lii lu ko lu ray bi nag, ñii mën nañ cee xam dara. Suñu homme de tenue, parce que jàng nañ. Xarañ nañ ci wàllu enquête. Xarañ nañ ci wàllu rey doomu aadama. Mënoo rey nit nekk licite, mënta nekk ci àddina. Mënoo fex ba Yàlla du la weer. Mënoo boo reyee sa bopp tamit Yàlla dina la weer. Waaye kii kilifa la, ñu suul la fi la war a suul, ñu war laa sulli di xool. Amaana neexul njabootam, neexul yaayam, neexul papam, neexul ay taalibeem, neexul képp ku wër tarixa cheikh, tarixa cheikh, muy tijaan, di murit, di xaadar, parce que Yàlla may na ko loo xam ne may na ko mbooloo. Mais kilifa danga koy warmaal. Warmaal kilifa mënta weesu tey ñu lay génne di toj, di toj teen di la génne. Li ko fa dugal la nit ñi bëgg a xam, xaw ma lu ko fa dugal. Xaw ma lu ko fa génne. Man wax laa am ak xam. Hauteur bu toll noonu. Yéegul hélicoptère. Du superman. Du jalli. Ah, ñu xaw ma lu ko fa dugal, man damay laajte lu ko fa dugal. Leeru man li ko fa dugal, li ko fa génne. Waaye kilifa dañ koy wormaal. Kilifa dañ koy jox cër. Kilifa dañ koy jox li mu moom. Lii ñu ko def tey neexul njabootam, neexul kenn. Neexul képp koy nit ci àddina. Kilifa dëgg, Yàlla may la daraja, may la xam-xam, may la kiraama, may la màkkaama. Tey nga dee ci dee anim bu ñaaw bii tey, li ko gën a ñaaw mën tawee ñu génne la ci teen, ñu war laa suul, jéggal la suñu borom, ñu lay sulliwaat di def autopsie. Kon na Sénégalais xool ban Sénégal lañ ne. Ñun duñ ay xar. Duñ ay muus te xam ne àddina day jeex. Nit ñi ñoo dul jeex. Ane àddina mooy jeex, nit ñi moo nit ñee jeex, àddina du jeex. Ku dee sa àddina tukki na. Des fois nit dee bañ waxee àddina day tukki kañ la?
Yàgg na.
Man 1900 nga di àddina day tukki.
Yàgg na.
Da ngaa gis àdduna yëngatu. Suuf si yëngatu. Da ngaa gis Yàlla taxaw di yëngu ne àdduna day tukki. Ku dee sa àddina tukki na. Des fois nit génn àddina tey, barke Alxuraan, nga doon jëf lu baax ci àddina, Yàlla dekke la beneen dëkk, ay Zambie, ay Corée, ay Guinée Bissau, ay parce que suñu borom moo la dekke, parce que kii baax na ci àddina. Xanaa xamoo nit day dee, Yàlla def la loo xam ne tey doo dundaat ci àddina, mooy loolu sa àddina tukki na. Moo tax nit looy jëf lu baax, suñu borom day kontaan. Boo nekkoon ci àddina lu baax, soo dee tey tey tey, Yàlla dekke la suba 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 ci beneen dëkk, ci beneen anime.
Macha Allah.
Moo tax des fois nit ñu naan nit ñaari nit la dee na, suñu borom moo dekkal ko ci beneen dëkk. Àdduna du tukki de. Nit ñiy tukki. Ku dee sa àdduna tukki na.
Macha Allah.
Yàlla mënta bind ñëpp, rey ñëpp. Léegi bu reyee ñëpp, léegi ka lay ci àdduna?
Xanaa moom ak ay malaaka.
Ñoom Jibril ñoom mun a waxtaan ak benn nit ak jur Omar bu Xataab ak ay ñoom kii, ñoom Seydina Omar ak yooyu, mun a waxtaan, mun a waxtaan même waxtaan. Il faut nga nit ñi kii, moo tax Yàlla tukki laa tëde nit ñi wax rek. Waaye sëñ bi nag, Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana su oyof ci kawam.
Amiin.
Waaye nañu xool, nañu jëf, nañu xool suñu melokaan ak suñu bindin, nga xam ne àdduna du jeex.
Macha Allah. Foire ba la ca xewoon, yaakaar naa ni après foire ba bëri na ay coow, ay détails yoo xamante ni mu amoon ca biir.
Waaw, man du ma wax ci waxi, damay wax waxtaanu, dama koy globaliser. Jigéen laay wax, jigéen.
Jigéen.
Ni ko suñu borom war maalee.
Na ko suñu borom joxee cër. Bu amee cër ci suñu borom. Jigéen moo jur président. Jigéen moo jur sëriñ. Jigéen moo jur wàlliw, jigéen moo jur Pawlish, jigéen moo jur Neymar, jigéen moo jur képp ko am teraanga ci àdduna, jigéen moo la jur. Boo tolloo foofu ci àddina, sutura suñu borom mun tawee su Yàlla def guddi ak bëccëg. Yàlla ablewul, maywul, dafa dénkaane, xool noo ko mën a yoree mu dimbali la. Ñi tegi jaay cere di yow 5 heures du matin, bénéfice am 2000 la te da koy doyloo. Ñi tegi jaay laax ci jigéen di yeewu 5 heures du matin di jaay laax, am bénéfice 30 te Yàlla koy suturaal. Ñoom ñii ñi ngi nekk ci soo bis du diine. Soo bis du diine, mënut a dugg jàkka. Yàlla di la ci may ay 60 millions, 40 millions, nga fëgg sa dënn foog ni yaa am. Foog ne alal boobu ngay jox sa kër tey dina leew na lewul. Kii jaay fonde 100 000, am ci 100 francs. Leew mënut a weesu loolu ba ak na muy lewee. Nit da ngay suturaal sa bopp, suturaal li nga am. Kenn du fëgg sa dënn ne man la. Yàlla ablewul de. Di dafa dénkaane. Tey day xool noo ko mën a yoree tey mu gën laa yokk, gën laa dimbali. Jaaykatu cere yi nekk ci mbedd mi, jaaykatu laax yi, xale yi nekk ci internet bi, kenn da leen a gën.
Déedéet.
Li ñuy am par jour, xale yi buñ ci amee benn, seen xol day sedd. Des fois nit jaay am bénéfice 200, mu mel ne am na ay milliards, parce que alal la te dakaa toyloo, te amaana loolu muy jox njabootam moo ëpp barke kii jox njabootam 60 millions te doom barke. Des fois jigéen fëgg dëndam, def këram frigo bar, am yàpp, am ginaar, am lépp, te mi ngi lekk loo xam ne lewul ci biiram. Nit a gi nekk këram yore 200 war a 100 ndugee ko ceebu jën, lekk bi am barke, ñëpp fees fa jël, ñëpp suur. Des fois nit a gi am ay millions la, ay millions, invité ñëpp seen kër, kenn du ñëw. Lu tax lan la? Parce que lekk bi moo amul barke. Lekk day am barke, alal day am barke. Ñii toog dañuy am barke, ñii toog dañuy am barke. Alal dëgg-dëgg bala moo am barke, tey nga jël sa 1000 francs toog ko ceebu jën, ñëpp lekk ci, barke mën tawee si loolu. Ñi tegi jël ay millions, barke Seydina Muhammad, jënd yàpp, jënd xar, kenn du ko lekkal parce que lekk bi amul barke, parce que ni nga koy defee amul barke. Lii ñuy def nii ci àddina amul barke. Fëgg sa dënn ne man la, man la Yàlla kii, te ñun ñëpp ku ubbi woon sa néeg am nga doom, wala nga am loo mën a wax, wala am nga loo mën a kaa mënta weesu nga toog sa yaay di julli waxtu juróom di ko wax, kaa mënta weesu loolu. Waaye di fëgg sa dënn, maa am lii, maa moom lii, maa def lii, déedéet, Yàlla moom moom lépp. Te ñoom ñëpp nekkoon début, ñëpp ay cas social lañ. Te dañuy am seen compte 15 millions lañu am, foo ne am nañ. Am na ñoo xam ne ñu ngi seen kër yore ay millions, ay jigéen yuuxuñu nanguñu, ñuy jàpp seen am di dawal oto yi gën a cher, gisoo ñu fëgg seen dënn, gisoo ñu. Waaye ñi ñoo jënd ci ñoom nag, xanaa ñoom ñoo leen ëppale. Ci kër gi sañu wax. Ñu ñëw di leen dimbali, est-ce que ñoom wax nañ ba tey? Ku jaay amul, kuy jënd am. Da ngaa gis ku jaay am? Kuy jënd rek mooy am. Ñiy jënd, est-ce que fëgg nañ seen dënn yuuxu? Na jigéen ñi xam ne ay jigéen lañ. Dana war a am jëkkër suba, dana war a am doom, te seeni doom dana war a màgg. Fëgg sa dënn man la. Ñoom jàpp nañ internet kaa la, internet wane sa bopp la, internet xawi sa suturay morom la. Nit ku waroo amul sa bopp, Yàlla du la warmaal ci àddina. Te ñoom ñëpp ci li ñuy barke salaatu yamale benn. Yàlla nag mooy xool li ko ma def, day may kii benn, may kii fukk. Kii may benn bi moo la gën a am barke, parce que ni nga ko amee la. Kii may fukk bi jàpp ne dara amul barke, parce que ni nga ko amee la. Nañu xam ni àddina amul solo.
Àddina amul solo.
Nañu xam ni àddina amul solo. Di jàll message, di jàll sama sœur, moom sama xarit la, parce que ñoo nekk Pikine, juddoo Pikine. Rox, maa ngi koy nuyu. Sama xarit la, maa ngi lay nuyu. Yal na Yàlla defal jàmm. Moom sama nit la, sama xarit la. Da bàyyi jëkkëram woon, sama xarit la, muy Arma. Yal na leen Yàlla defal jàmm, mais daal damay globalisé yëpp, nekk leen ci jàmm, àdduna amul solo.
Ok, dañuy terminer ak ñaari question. Benn bi mooy Fatel jabaru Ngaaka Blindé génn na ne moom mooy valider jëkkëram, copain yi nga xamee, copine am yi nga xamante ni moom moo koy moom lay am. Nee na moom moo koy valider, maanaam mooy tànnal Ngaaka ay copine.
Damay sëy ak Fatel. Damay tontu nag, yaa ma laaj.
Déedéet.
Dama koy kott.
Déedéet.
Dama koy fóon.
Déedéet.
Dama koy raay.
Déedéet.
Xalaa yoo ko koy fóon.
Ngaaka la.
Xalaa yoo koy kott.
Ngaaka.
Man lan la?
Xaritu Ngaaka nga.
Déedéet, lan la?
Yow Pawlish.
Waaw, kon nag may laaj sama jabar wala sama vie, ba ma laajee vie jàmbur da may ci dugal, laaj ko Ngaaka. Waaw, ma koy validé, moo kii seetaan man tamit su loolu mu ne tee muy nataal, laaj ma leneen.
Voilà, fi ñu nekk nii fan la?
Waaw, fii moom neex naa xam.
Mooy fan?
Yow xam nga fii fan la?
Fii mooy Jabal Store.
Barki Seydina Muhammad. Xanaa yow téléphone lañ ko ngéntee.
Dégguma.
Ngénteem. Paa yëpp a yor iPhone. Barke paa yëpp a yor iPhone. Ñi iPhone 10, ñi iPhone 15, Ñii iPhone 2, ñii iPhone 3 ba iPhone 13 génn. iPhone 14 génn, iPhone 15 génn. Moom xaalisu téléphone lañ ko ngénteel Jabel.
Jabel Store.
Jabaram nekk nit ku ko jàppale, nit ko yërëm, nit ko fonk. Mooy kan? Du ma tudd jabaram. Waaye nit ku ko jàppale, nit ku ko yërëm, nit ku ko fonk. Xanaa xamoo nit looy def te sa jabar àndu ci, jàppale du am barke. Te Jabel boo ubbee xolam rek ci fekk yaayam, papaam, caat, ay employé ak jabaram. Parce que jabar mooy gàllaaj. Te nag ma xoolal ñaari baat loo déggul. Ñi jaay téléphone yëpp, téléphone bu daanoo daa war a toj ci yoon. Wala war a toj.
Dafa war a toj.
Téléphone bu baax. Munoo gàddu say téléphone Zambie wala Bambey di sànni ci ndox mi, muy toj ak du toj. Téléphone bu bëgg baax day toj. Te ñi jaay téléphone yëpp, moom moo leen di fournir téléphone. Loo xamul, ñiy jaay téléphone yu baax yi mooy yëkkati dem fournir leen téléphone. Jabel mii mooy ni fu te waxew ko doxew ko ngaangal jaay ko téléphone dina oto mel ni lay dawal de, dawal oto yi, oto kii de, oto bu seer lay dawal, nga xam ne téléphone fay na ko. Ni la liggéey bu fay na am na barke. Kii mooy Jabel. Ne Sénégalais yi daw. Na Sénégalais yi xam ni naxee mbaay du yàggee nii. iPhone ay authentique lay jaay. Original lay jaay. Ku bëgg téléphone bu baax wala nga bëgg chargeur, micro yi ngeen soxla yéen nii pour kii moom moo ci aay. Te fu ne la am, fu ne la am place, ci néegam, ci douche bi, ci waañ bi, ci mbedd mi, jàkka ji daal lañ ko tere ak ci armeer yi, mais fépp fa am parti am na fa ay téléphone. Koo koy Jabel.
Macha Allah.
Na ko Sénégalais yi bàyyi xel. Ne ko Sénégalais yi xam ne ni moo dàq jaay téléphone ci àddina.
Macha Allah. Voilà, foofu lañ nekk ci place su Jabel Store, mi ngi juste en face hôpital américain. Foofu la ñu fekk Pawlish, mu nekk un jeune bu nga xamante ni mu dynamique la. Di ko ñaanal place yi yàlla na gën a yokk ci barke Seydouna Mohamed. Pawlish, lan mooy doon le mot de la fin?
Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadun.